5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Kilifa ak Touba di Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride, daat na yëkkati ay kàddu ginnaaw bi nga xam ne daal ñu ngi dëgmal màggal Touba. Moom mi nag di Serigne Mountakha Mbacké di xam ne nañu sàmmook war may dëkk bii di Touba, ndax kat dëkk bii dëkk la boo xam ne dëkkub jaamu Yàlla la, mais nekkul dëkk boo xam ne dëkk bu ñu caaxaane la ak bu ñu moyee Yàlla. Serigne Mountakha Mbacké di xam ne li nga xam ne moo di politique ak li nga xam ne moo aju ci politique lépp daal nañ ko sori dëkk bii di Touba, parce que dëkk bii daal jaamu Yàlla lañ xam ak liggéey. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak ñi fi dëkkul yëpp ak fu waay man di bàyyikoo di ñëw fii ci Touba daal, na nga sàmmoo ak war may dëkk bi. Te Serigne Touba kat maanaam kenn xamu ko ci ay caaxaan, kenn xamu ko ci lenn lu dul liggéeyal boroomam. Kon nañu métti bu baax a baax ñëw ci dëkkam di ko fa defee, maanaam di fa defee ay caaxaan. Kon nag mbokk yi, ñu ngi ñaanal ñëpp màggal ak jàmm ak salaam. Ku nekk daal na nga def li nga xam ne moom la Serigne Mountakha digle, muy lan? Ndigal bàyyi tere. Kon mbokk yi, xam naa kon jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. Ngeen wéy di abonné, di partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf ci topp bi.
5M TV Sénégal.